Ale Njaay
Soxna Njaay
Bëkkëre gërëma
borom bone kaare bi.
Alama Kumba Caam
Yaa ngi way ku jara way.
Mañ Fatim Penda.
Serigne Babacar Sy.
Gàmmu gi ñëw na, ku ci bëgg Sëriñ Babacar nil nii sa loxo. Bay ma jigéen Njaay lay waxtaane,
Baye Ndiaye.
doomu yaay Matar Jóob. Ey mama jërë yi wayal sa way wi. Ñaa doy na nag. Fii ci Gambia laa koy woowee, fii laa doore dama set, fii laa doore ma def, fii laa doore, fii laa doore,
Deme xare maa jigéen. Doomi xarañ loo.
ndeysaan, fii laa doore ca leen soo jamono boobu xale bu tuuti laa lo doon ndonga mën a doon sëriñam Lamin.
Doon na wóor loo doon mu dëgër doon na wóor.
Soo wetee li may bëgg a wax, laajal ma Ndeye Fa guru jatu tàmbeedu,
Doon na wóor.
mbaa nga laajal ma Lamin Ngom
Loo doon mu dëgër doon na wóor.
njame naar Xaasim ak Seynabu sama dëkk cawaan bi
Waaye baax yaa mën a way. Ay waay yaa mën a way.
fu ma dem fekk nga ma fa.
Woyal.
Dëgg-dëgg fii laa doore Gambia, lañam lañam fii laa doore. Ey
Ay nag mu ndongoloo.
woyal sa way wi, woyal sa way ma fariyaale, ndeysaan. Fariyaale,
Pape woyal.
fariyaale, fariyaale, ñaalu gi naa ko daan jël.
Ay waay.
Adama Barrow mooy président, son excellence le président de Gambia, Adama, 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 Adama Barrow wooy ma dégg naa koy, ndeysaan, doomu yaay Amadou Dia Fojeka,
Serigne Faye. Ani Serigne Faye. Amadou.
ndeysaan. Dama tax ñu naan tey li la Yàlla jox yaa koy jox ñi la yaakaar nga seet sa ko ko seetal teraanga xam na sa ngor yaa yewen gore Ibra Gay. Adama, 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 ndeysaan. Woyal sa way wi, woyal sa way maam ya,
Papa Diouf boo way jotee da ngay way.
ndeysaan. Ñame maaro, ñame maar ak mën a way. Loolu dafa mel ni ama ko moom de, ama moo yëngal Jërëjëf. Waa Pape Sow teew na. Jërëjëf. Saliou yaa fi mooy sa yaay rakk ji. Wala Modou xarañ Lo, Modou xarañ Lo, sama rakk ji lay woo. Modou xarañ Lo, doomu yaay Matar rakk ji. Ay waay, Modou xarañ Lo, Modou xarañ Lo, sama rakk ji lay woy lay ji borom Parcelles Assainies. Sala faali mi ci leero mu sokoro. Kooku mooy Saliou. Modou xarañ Lo, Modou xarañ Lo. Ababacar, Ababacar Mbaye ni Mbaye, Ababacar Mbaye, Modou Lo. Ababacar, Ababacar Mbaye, Mbaye, Ababacar Mbaye, Modou Lo. Modou xarañ Lo, Modou xarañ Lo,
Cortège Modou Lo jàll, waaye tey cortège am soog a jàll. Maa ngi seen Ama Baldé ci biir oto mu toog, waaye Ama Baldé ñi mel ne Modou Lo. Iba Kane, Ama Baldé ñi mel ne Modou Lo.
Yàgg naa ko wax.
Lan la?
Lan la?
Lan la? Man loolu laay laaj.
Qu'est-ce qu'il y a?
Lan mooy seen problème? Lan la? Ndax jug na ñaari yoon jub si ko, alkaati yee dox seen diggante. Modou génn rek mu jug génn dabi ko, alkaati yee ci jàpp ba bàyyi Modou Lo ak cortège am ñu dem. Moom Ama Baldé mu ngi nii ci biir oto may seen, waaye tey kenn xamul fooy jaar. Ama wa ngi ci biir. Ama Baldé Modou Lo lan la? Ama Baldé neen dafa bëgg ñibbi, nañ ko bàyyi mu ñibbi, waaye gars yi dañu bëgg xaar.
Xanaa léegi jeex na.
Jeex na, li mënatul am.
Mënatul am.
Li foog ñu bëre mu jeex.
Nañu bëre mu jeex.
Nañu bëre mu jeex.
Lan lay wax Luc Nicolaï?
Félicitation Luc Nicolaï Co, félicitation.
Looy wax Baye Ndiaye?
Albourakh Events, félicitation.
Looy wax ñaari mbër yi?
Dañu woon mënta nekk, waaye nekk na tey Iba Kane. Waaye Ama Baldé ñeme na Modou Lo, lan la? Iba Kane, lu seen problème lan la? Man xaw ma ko, man buur bi ma seenee Ama sigi ba tolloog Modou Lo daw wut si ko, sama yaram dafa daw. Iba Kane, Ama Baldé ngi noonu ci oto ba tey mënut a dem. Quel est le problème?
Dama ne benn benn lay demee.
Salaamaaleykum. Waaye bëgg nañu ànd ak moom yóbbu ko, waaye ba tey nangu ñu bàyyi oto Ama mu bougé, parce que dañuy bañ télescopage aussi, parce que Modou ak ay nitam ñu ngi ci kanam. Moo tax alkaati gambien yi téye leen ne carrément ñii dañ leen di téye. Effectivement li ngeen def Dégg nga alkaati bi nee na ko fii problème du fi am.
Problème du am fii.
Wax na dëgg, wax na dëgg, stratégie bi ñu utilisé Iba Kane moom la. Waaye Ama wa ngi noonu, maa ngi seen Jacob Baldé. Jacob a ngi noonu toog, waaye Ama wa ngi nii ci kanam, ma jàkkaarloo moom man pour ay sell bu ndaw.
Mais Bour Gueweul.
Ama, sa digganteeg Modou lan la, Ama?
Lamb la.
Ama, man buur may laaj, yow ak Modou lan la?
Dañuy lamb moom lamb.
Ama, man buur géwél may laaj, yow ak Modou Lo lan la?
Lamb la, lamb du dara.
Lan la Ama Baldé?
Pape Diouf est-ce que yëngalul tey affaire?
Yëngal na, moo yëngal neer yi.
Ama.
Waaye Iba Kane, Iba Kane, Iba Kane, ñëwal ni ak lumière. Iba Kane,
Fu mu dem dina ko dégg.
Ama.
Iba Kane.
Waaw.
Borom ndel baa ngi nii.
Moo yëngal Pikine.
Gambie Gambie ko tuddee Lex Pico Paco.
Moo yëngal Gambie.
Loolu démb laa ko dégg.
May leen ko mu jàll. May ko mu ñëw, may ko mu ñëw.
Pico Paco la, borom Sëñ Ousmane, borom Sëñ Kouyaté. Ay waay, sëñ bu ndaw bo.
Amul jàmm, kenn du am jàmm.
Ci digganteeg Modou Lo lan la, Ama? Ama, yow Modou Lo lu ngeen Laa ilaaha illa, sequ leen jàmm.
Amul jàmm, kenn du am jàmm.
Ama Baldé dafa mel ni sequ leen jàmm Modou Lo, Iba Kane. Lu tax sequ jàmm? Ama, yow Modou Lo, lu tax sequ leen jàmm lan la?
Seq nañ jàmm papa.
Lu tax sequ leen jàmm lan la?
Lamb la rek.
Ama Baldé ñeme na Modou Lo, la mu ko waxoon Iba Kane.
Loolu dafa leer. Lañ si Pico Paco. Lañ si Pico Paco.
Dëgg la.
Borom Sëlu Kouyaté, borom Gaabu.
Moo nekk noonu borom ndel bi. Mu ngi noonu Ama Baldé ngay dem. Ay waay, maa ngi seen Jacob Baldé. Ay waay Jacob, lan la? Ñu ngay dem wax kër Ama Baldé.
Pape Diouf est-ce que tey yëngalul gars yi?
Moo yëngal neer yi.
Moo yëngal neer yi.
Pape, démb dañoo jàkkaarloo, mu ne mu buur sama yaram moo yëgi way.
Dëgg la.
Waaye tey la mu waxoon def na ko Iba Kane. Cortège Ama Baldé mooy nekk di dem noonu. Borom Lex Pico Paco ki Gambien yi tuddee Lex Pico Paco, waa Sénégal tuddee ko borom ndel bi, le fils de Falaye Baldé.
Face to face jeex na Face to face jeex na Gambie.
Wa ndeysaan, jeex na Sénégal. Jeex na Gambia.
Face to face jeex na
Li ci des mooy le 5 Iba Kane.
Le 5 novembre.
Runkum daje.
Daje.
Neex bëre.
Bëre.
Naqari bëre.
Xeex.
Siburu bëre. Choléra bëre. Tuberculose bëre. Sa maam gaañu bëre. Sa bàjjen bëre gaañ bëre. Sa nijaay gaañu bëre.
Bëre par
Neex naqari, Ama Baldé runkum daje le 5 novembre fële ci arène nationale, incha Allahu rabbi. Oh my brother, maa ngi laa siyaar.
Foo koy def?
Kii teraanga ji dañ ma koo jox.
Ku la ko jox?
Dama am sama xaritub gendarme, il est sous l'anonymat, bu nekk fii ci palais Gambia.
Nekk un élément de la gendarmerie nationale di ma teral. Keroog ñu ñëw ci palais bi, mu ànd ak man buur géwél, ubbil ñu, teral ñu, di nitu sport, di ko xam ne lamb rek lay dund, di doomi Sénégal, ñu affecté ko fii Sénégal, fii Sénégambia, mu ñëw auprès de son excellence le président Adama Barrow di def liggéeyam. Kon Iba Kane, à vous la terre. Li ma waxal ne
Man buur géwal.
Iba booy dama leen di rey, dama leen di rey.
Leen Sénégal temps yi.
Booy yu ndaw ndawaan dama leen rey, nañ ma moytu. Man yow laa fi bàyyi ak Abou Ndour. Mais grand woo ma waay.
Eh.
Jeex na.
Li nga naan Modou Lo, Modou Lo ñëw. Loro loro Maalaw nee na su arrière da ngeen koy door bu ngeen Maalaw nee na su arrière ngeen door ko mu daal. Yow Modou Lo noo ko gisee mu ñëw? Waxal ko sa bopp. Door Modou Lo ba mu
Waxuma la am
loolu la wax. Waaw, ma ñeme nga Modou de, ñeme nga Modou de.
man yàlla rek laa ragal, moom laa ragal, moom laa gëm, moom laa
Dama la gis yi loolu la ñuy installé loolu la gis.
dégg ma.
Ma ne dama la gis yi loolu la ñuy installé. Yàlla lay laa ragal, Yàlla rek laa ragal.
Waaw, ñun waxu maa la rek la ñu dañu fekkee jàmm waaye yàlla rek lañ gëm te yàlla wallaahi
Dafa mel ni
waaw nëb naa ko moom, wax dëgg yàlla.
ah, mais kontaan naa ci yow.
Kontaan naa yow.
Jules Baldé moo tax nga wax nag moom mooy sama waay, mais yow doo sama waay.
Waaw, du sa xarit la.